Simlaay maa ngi doore.
Dañ lay nuyu, bàyyi nga nuyu ñu lay suivre. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay fay Lamine, di leen sant bu baax a baax, di dalal waa Lutte TV, ñoom ñu fekk ci Yaraax, di nuyu waa Yaraax ñëpp tamit, di nuyu ñoom Jérôme ñi ñu toogal ak ñoom Lo Sodou ak suma fans club bi nga xam ne ñoom ñoo ma accueillir nii, di la sant bu baax a baax, waaw.
Comme ni ñu koy laajee rek, ñëpp noonu lañ la ko laajee, kañ nga dugg si làmb?
Waaw, làmb ji maa ngi ci dugg 2017 ci arène bi. 2017 laa bëri ci arène bi.
Mbapat.
Waaw, dama doon mbapat ba 2017 ci laa bëri sama premier combat. 2 ans laa ci defagum daal, waaw.
Kañ nga commencé mbapat?
Yàgg na, ba may am 13 ans ba léegi maa ngi doon mbapat, ba ni may amee 19 ans ma dugg arène, waaw.
Yan mbër nga bëreel mbapat yoo xamante ne ñu ngi bëri instant bi ci arène bi?
Waaw, bëri na trop ñi ma bëreel te ñuy bëree ci arène bi, bëri na trop. Am ku mel ni Mbaye Boy Niang, bëri na ak moom. Mbaye Guy gi bëri na ak moom. Nu mu tuddati, kii Laay Brisili, bëri na ak ñoom. Kii nu mu tuddati, Étoile Rouge, bëri na ak ñoom. Mbër yu bëri bëri na ak ñoom, ñoo ci arène bi, samay naataangoo la, ñu ngi ñëw.
Sa combat mbapat, xam nga ñaata la nombre de combat?
Ni mu toll moom xaw ma ko, ndax man tournoi laa ëpp lu ma doon bëree. Li ma bëree ci ay individuel moom bëri na trop, mais tournoi laa gënoon bëgg nag. Waaw, tournoi laa.
Ci séeréer yi, Adrien Senghor ak.
Waaw, daan naa dem Adrien Senghor, lamb séeréer, dem naa ci àll bi, bëri naa lamb yu bëri.
Mën nga xam ñaata drapeau mën nga ñu ko wax?
Waaw, samay drapeau moom mënu ma ko lim.
Bëri na.
Ndax dama doon jël drapeau, tey nga gis mbër moo xamee ne ndeysaan day bëgg lamb, ñëw ne ma: "Caatu, sa drapeau laa bëgg nga may ma ko." Ma def ko suma nekk, ma ñëw jox ko drapeau mu yóbbu ko. Waaw.
Kon daal maye nga drapeau ba tey.
Drapeau ba taay may naa ko. Boo demee suma nekk tam teewul li nga fa fekk drapeau yu bëri, moom laa def samay rideau sax ak ay yaa ma gën a xam.
Comme ni ma ko waxee woon loo sod rek, nee naa ko tey gox yu bari dañ leen di tudd, ñu gis fa ay champion yu mag. Tey Yaraax boo fi tuddee Moussa Ndoye rek nga fi mën a tudd, mënoo fa tudd beneen champion boo xamante ne par rapport ak Pikine nga xam ne mën nga fa lim Boy Niang, mën nga fa tudd lim Ama Baldé, mën nga fa lim Eumeu Sène. Yaraax Moussa Ndoye kese nekk fi. Làmb da leen a ñorul woon wala daf leen da ngeen amul ay champion rek?
Waaw, loolu moom làmb ñor nañu sax, waaye Yaraax moom làmb ñor na leen trop, mais dafa di ay jamono làmb daa amoon fayit Yaraax, dafa amoon fayit Yaraax daal. Maanaam ba mu demee ba suqaliku, ñu mel ni ñoom Moussa Ndoye nekk génération bu garaaw génnoon ak ñoom Lo Sodou, ñun ñu nekk seen rakk topp seen ginnaaw. Gars yi bàyyi nañ Yaraax xel, ndax maanaam bu mbëri Yaraax di bëri sax dañ koy suuraal, dañ naan Yaraax la dëkk. Moo tax ñoom li ñuy am adversaire du bëri. Moussa Ndoye loolu moo tax ay combat am di yéex yenn saa yi, Caatu Yaraax ay combat am di yéex, Lo Sodou loolu tamit, parce que ñoom li ñuy xam nga dañoo bàyyi xel mbëri Yaraax yi, parce que boo waxee dañ naan Yaraax ay léboo fa nekk, xam nga. Mais li waral maanaam nga dégg Pikine ay champion lu ci mel ni ñoom Boy Niang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, xëy na foofu dafa nekk, dafa gën a populaire Yaraax, parce que foofu boo nee département Dakar, Pikine ngay wax. Pikine amul fu mu yem, dafa rëy. Pour ay champion génn fa foog mu bëri. Yaraax zone industrielle la, pour mu feeñ il faut nga dugg Yaraax, mais boo duggee Yaraax xam ne Yaraax dëkk la, loolu moo tax. Mais Yaraax moom wax dëgg fa Yàlla ay ndaanaan ñu ngi fi génn, te am nañ problème nag ndax ñooy ñëw. Waaw.
Arène ñaata combat nga am?
Cinq combats arène laa def. Quatre victoires, benn défaite.
Deux Ziga njool, Caatu Yaraax a gàtt. Mbër du tiitaru, moom la ñu fekkoon. Wax nga dëgg, waaw. Ah, lu muy tiitaru lan la? Ah, jaay taar doxut. Góor moom da koy góoreel rek. Jigéen moom tiitar ak jaay taar Lamine. Góor ci joxe dépense lañ koy xaar. Góor moom dugal nañ ko droite. Waa niru na ko de, xool ko. Moo njool. Moo gàtt. Daan nañu, la ilaha illallah. Lee jaay taar ba daan na. Jaay taar ba daan na Deux Ziga. Da koo mbot bi yoon. Tey moom dee su ko miim. Tey kenn du ko miim. Jaay taaru Moussa Ndoye ba. Jaay taaru Yaraax ba, xool ko. E waay, Perrier 3 A. Samp jalañ. Wax nga dëgg Lamine, lii mooy samp jalañ. Tubaab naan ko Perrier.
Quatre victoire, benn défaite.
Waaw.
Léegi dañ seetaan sa combat, sa trois derniers combats yi ñëwaat.
Ok.
Seetaan nañ sa trois derniers combats yi ñëwaat. Balaa maa ñëw ak yow. Moussa Ndoye, yow yaa ko fi tudd sànq. Mu am combat digganteem ak Garga Mbossé. Yéen a ngi ci wàccaay bi.
Waaw, ñu ngi ci wàccaay bu baax.
Ndax maanaam Garga Mbossé adversaire la comme yeneen adversaires yi. Kon Moussa Ndoye ni mu doon paree yeneen adversaire yëpp lay paree Garga Mbossé.
Est-ce que Garga Mbossé adversaire la comme yeneen adversaire?
Waaw, parce que adversaire la comme ay yeneen adversaires yi, ndax li tax moo ne la adversaire yi la comme yeneen adversaires yi, ndax Garga Mbossé champion la, def na ay preuve comme ay moromam, ndax daan na fi ku nekk. Moo Moussa Ndoye kon combat la, ndax moo mujjee daan Lac Rose, Moussa Ndoye ñëw daan Lac Rose, kon foofu lamb boole na leen. Te Garga Mbossé tam yàgg na topp Moussa Ndoye pour lamb.
Garga Mbossé topp Moussa Ndoye wala Moussa Ndoye moo topp Garga?
Non, Moussa Ndoye musul topp Garga. Moussa Ndoye.
Léegi topp na ko ba am na ko.
Waaw.
Xëy na dafa am lu mu yaakaaroon, jël na avance am. Kon yéen yaakaaru leen ne am ngeen problème?
Waaw, non, moom mooy am problème, ndax ñoom moom mënuñoo téye ci làmb, parce que boo xamee Yaraax rek.
Lu tax mënu leen a téye?
Non, franchement mënuñoo téye ci làmb. Ku dul Garga Mbossé dañuy sóoraale Moussa Ndoye, ndax Moussa Ndoye
Garga am na lu muy sóoraale ci Moussa Ndoye.
Waaw, mën a bëre bi ak mën a xeex bi.
Garga mënul bëre.
Garga bëreem dafa, maanaam dafa timide. Garga dafa yaru mu ëpp, te ñun dañoo bëri seytaane, moo tax mënuñoo jël ci làmb te mënuñoo téye.
Garga bandi géew la.
Waaw, mais mënuñoo téye franchement. Ñun fi ñu séntu du Garga, parce que jamono ji boo nee Moussa Ndoye mook Sa Thiès moo nekkoon làmb ji, mais comme daw na ko, kon Moussa Ndoye franchement bu ñu ko joxee Garga, buntu la boo xamee ne bonus la rek, dañuy waaw waslu ak mën cee génn dem suñu yoon.
Yow yaa ngi jël Garga Mbossé, waxaguñ dara nga ne Sa Thiès dafa daw Moussa Ndoye.
Waaw, mais tamit gis nañ fi li xew. Moussa Ndoye dafa taxaw ne su ma amul Sa Thiès bëriwu ma. Sa Thiès taxaw ne bëriwul ak moom. Kon foofu noonu boo nee bëriwul ak moom rek, Moussa Ndoye mënatul forcer.
Mais Sa Thiès nee na moom dafa jàppoon ne ñoom waroon nañoo bëre bu yàgg, moom moo xoole ba mu raw ko.
Waaw, foofu nag man ci li ma ci jotoon xam man maanaam. Am na yoo xam ne
Déglu nga Sa Thiès, waxu Sa Thiès, dégg nga mu wax loolu.
Waaw, Sa Thiès moo waxoon loolu.
Waaw.
Sa Thiès moo ne waroon nañ bëre bu yàgg. Mais arrangé wul woon Moussa Ndoye, ndax Sa Thiès boo nee doomu mbër la, nga ñëw bëgg a fay Moussa Ndoye 500, bëgg a fay Sa Thiès 3000, kooku da nga ko triplé.
Waroon nañoo bëre bu yàgg.
Il fallait nga jox Moussa Ndoye lu tolloog Sa Thiès, ñu mën a préparer suñu làmb.
Léegi wax nga loolu Sa Thiès. Sa Thiès moom amu leen ak moom affaire, yéen ak Garga Mbossé la. Gars yi ne Garga Mbossé moo ëpp doole Moussa Ndoye. Yow daa yaa ngi jàppante ak Moussa Ndoye.
Waaw, man maa ngi jàppante ak Moussa Ndoye.
Waaw.
Xam naa ne Moussa Ndoye franchement fer ak béton la, kooku kenn attanu ko ci làmb, fer ak béton. Ndax Garga Mbossé moom dina xam ne waa Yaraax pare nañ, ndax ñun Moussa Ndoye dañ ko seetaan. Franchement ñun Yaraax lañ te benn doole lañ. Moussa Ndoye bu amee combat, ñun ñoo am combat, kon ñun ñëpp dañ ci jàpp. Waa Yaraax, Caatu Yaraax jóg, Loo Sodu jóg, Wës Jàmbaar jóg, ay yeneen écuries yi ñëw jàppale Moussa Ndoye, ndax Moussa Ndoye musul am combat benn écurie du jóg. Ñun ñëpp ay mobilisé wu doon benn.
Yéen ak Garga du benn de, yow ak Garga du benn, Loo Sodu ak Garga du benn, Wës Jàmbaar ak Garga du benn.
Waaw, su ma la waxee loolu, xam nga tey ñun maanaam dama laa limal rek ci li nga ci ñi nga xamee ne ñoom nga xamagum Yaraax, yow laay wax de. Pourtant Yaraax ay poids lourds yoo xamee ne ay cent nangam kilo ñu ngi fii, mosuñu leen dégg ci arène bi. Ku ci am combat ñoo lay may contact ba nga droodee. Waxuma la ñun de, ñun ay mbër yu ndaw lañ sax.
Garga instant militaire yi ñoo koy entraîné.
Militaires yi entraîné Garga, militaires yi ñun ñëpp ay anciens militaires la, ñun ay militaires libérés lañ. Waaw, Garga munu ci gàttal daal, franchement Yaraax bu paree, Parcelle pare ci Garga ak Moussa Ndoye, ñun dañuy ñëw andi ndam. Te Moussa Ndoye su paree di nga xam ne pare na.
Jàpp nga ne Garga mënul daan Moussa Ndoye?
Non, Garga mënul daan Moussa Ndoye. Garga moom loolu muy bëree mënul daan Moussa Ndoye.
Ah.
Déedéet.
Su xeexee ak Moussa Ndoye nag?
Su xeexee ak Moussa Ndoye, Moussa Ndoye da koy duma. Su bëree ak moom, Moussa Ndoye da koy daan.
Garga bari na ñu door ñu wàcc de.
Waaw, loolu dëgg la. Xëy na tamit làmb ay naataango lañ, ku nekk xam na ko sa am na yoo xam ne xam nga su ma ko tuddee, waaw, comme ci télé lañ nekk, mooy loolu daal.
Kon baax na.
Yaa ma gën a xam.
Yóbbante galgal ubul làmb.
Waaw.
Léegi yow daaw def nga 3 combats 3 victoires.
Waaw.
Ren foo jëm?
Waaw, ren moom fi ñu jëm booy xam nañ ko bu baax, parce que ñun suñu génération lañ nekk. Man soxla ma kenn ko may sens.
Say morom nga soxla.
Samay morom laa soxla di ramper ba keroog ñu ne ma lii da nga koy yellool parce que yaa ko liggéey.
Ñen ñooy say morom?
Ñii sama morom xam nañ seen boobu, parce que man fa man maanaam ragaluma toog di wax samay morom, parce que tamit mbëri boo leen tuddul rek, promoteur du ñu xam fan nga bëgg a jëm.
Waaw.
Parce que boo naan nañ ma jox samay morom fii ba suba tamit te xamuñu kuy sa morom, pour nga bëri dafay jafe. Waaw, daaw am na boo yoo xamee ne génn nañ ci lu rafet, man tamit ma génn ci lu nice. Xam nga ay lu ci mel ni Bulldozer bu Malika ci kalaaf la jógee.
Am na combat, waxal keneen.
Am na combat, kon nañ baa mu sedd.
Waxal keneen.
Bébé Diène amul combat.
C'est ku la rey nga bëgg nag.
Bébé Diène amul combat, Magny Kayre amul combat.
Ah, ak kan?
Raskas amul combat, Boulal amul combat. Ñooñu ay naataangoo lañ. Promoteur bi bu ñu xoolee ne booy benn génération lañ te seen combat day jafe, ñu def ko ay kalaaf. Ñoom la xaan Njaay ñoom may dégg.
Mën nga ci Bébé Diène dara?
Daaw ah.
Mën nga ci Bébé Diène dara?
Bébé Diène moo taxawoon di ma laaj, moo ne woon jox leen ma Caatu Yaraax. Moo tax tey bu ñëwee ba ma xam ne war naa ko mën a may sens, promoteur yi ñoo tëgg combat boobu, damay bëre ak moom. Waaw.
Kii nag sa waay.
Waaw, Loo Sodu moom day suma grand frère boo xamee ne xolam dafa rafet. Mu ngi nii di ma dégg, xam nga Kon xam na li may wax bu baax a baax, ñun ñoo bokk Yaraax, bokk benn koñ bi, moo ma yar ci koñ bi. Tey ay naataangoom ñi mu waroon bëreel sax warul instant yi, ñi mu bëreel nii bi passé warul bëre ñoom, ñi mu war a bëre xam nañ seen bopp. Ndax moom gis nañ fu mu génn, ñoom Paul, ñoom Farouz la départ ndool, ñoom Mame Balla. Kon jamono ji lamb moo tëradi, moo tax muy may yenn booy sens, mais bu ñu ko tegee ci yoon, ñi mu war a bëreel xam nañ seen bopp. Waaw, ñi mu war a bëreel xam nañ seen bopp ah.
Xam nga ay naataangoom instant?
Waaw, ay naataangoom bëri nañ, lu ci mel ni Mame Balla bëriwoon ak moom. Mame Balla mi ngi ci arène bi, mën na ko mayaat sens, ñoom ñaar ñu bëre. Waaw, lamb la. Trompeur, ñoom ñaar mën nañ bëriwaat, lamb la.
Looy wax léegi waa Yaraax ak sa gars yi?
Waaw, waa Yaraax ak suma gars yi, surtout may sant fans club bu baax, jël leen parce que gars yi ñoo ngi nii. Caatu Yaraax saa yoo amee combat duñ nelaw. Waa Espagne maa ngi leen di gërëm tamit, franchement dañuy jàpp ci combat yi. Waa Kër Massar, Thiaroye, Malika, Yëmbal, fépp ñëpp dañuy sonn samay combat, rawatina maire yeeg paa yi sax ci mbedd mi dañuy fanaan, kenn du nelaw. Caatu Yaraax bu amee combat, maire yi seen spécial seen i car, paa yi spécial seen i car. Waxtuma la ak jeunes yi moom bu ñu génnee, xam nga stade bi moom kenn du am place. Waaw, kon promoteur yi nañ gestu Yaraax, xam ne maanaam ay jeunes ñoo fi nekk, ñu ambitieux, ñi nga xam ne dañoo bëgg làmb. Tey Moussa Ndoye, boo tuddee Yaraax da ngay tudd Moussa Ndoye, mais derrière Moussa Ndoye, attention, am na boo yoo xamee ne Moussa Ndoye bu duggee ci arène bi, ay booy ñooy topp ci ginnaawam, te kenn du ko tëkk suñu kanam. Booy bu taxaw man dinaa la affronter, man Caatu Yaraax. Loolu soo tamit yaa ma gën a xam, mu ngi nii ak yeneen mbër yi fi nekk. Kon nañu bàyyi xel, maanaam ñu jox ñu, maanaam ñu xam ne làmb Yaraax am naa wàll ci làmb, kenn du ñu téye ci loolu. Te ñun dañoo booloo, gars yi nañ ko xam, nañoo booloo, Yaraax benn la. Parce que gars yi da ngay dugg Yaraax naan Yaraax écrit bi, écrit bi. Yaraax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk benn kër bu ñuy fanaan. Fi ñaari porte ñoo fi nekk, boo duggee woon magasin, duggee woon cafétéria, kappa ngay duggee. Waaw, kon benn kër la daal. May sant tamit monsieur le maire Babacar Mbengue mi nga xamee ne moom mooy njiitu dëkk bi. Maa ngi koy gërëm bu baax franchement, parce que tamit maanaam bu mbëri amee combat dina ciy def waaram, dina ci sonn trop. Di gërëm tam bailleur yi nga xamee ne ñoom ñoo ñuy jàppale, parce que am na ñoo xamee ne franchement bu dul maire tamit ñoom ñoo ñuy jàppale ci suuf lu am doole. Ku ci mel ni Ismaïla Diallo, saa yu Caatu Yaraax amee combat dina ci def waru garam, dina ci def lu double sax li ñeneen ñi di def. Kon ñooñu dañ leen di sant, di leen gërëm. Yow tamit dañ lay gërëm bu baax franchement, parce que lii nga ñu yombalal nii, ñëw ci mbër yi, ñëw ci gox yi, maanaam di gestu mbër yi, di xool seen i tolof tolof nga koy réglé, maanaam dañ lay ñaanal rek, amuñu sa fay daal. Waaw, amuñu sa fay. Waaw.